Ci Télévision Futurs Médias, Sophie yi muy togg ak ay recettes am, mën ngeen ko suivre en détail ci page Facebook bi nga xamee ni page am la, comme quoi actuellement réseaux sociaux yi moo xew pour képp koo xamee ni soxla nga wéttal. Donc mu ngi doon wax ci waañ wi, mbalitu kër yi ci waañ wi lay jóge dem ci mbedd yi. Ñoom ñi nga xamee ni ñooy technicien de surface yi ñoo koy jël si ak seeni woto mbalit. Dama leen romb fi barki démb, sama yaram bi yëpp daw. Est-ce que jox nañu leen jumtukaay yi ci war ngir ñu aar seen bopp? Parce que mbalit moom mbalit la, te mbalit dafa doy waar.
Même ñoom avant feebar bi dañu am benn directeur bu bees, damay fàtte turam. Directeur bu bees boobu bi mu ñëwee, dafa leen ne indi, dafa indi ay doxalin bu bees. Te doxalin bu bees boobu dafa ànd ak xeex corona gi. Da nga leen di gis ñuy dañuy sol te dañuy am ay tenues yu bees, am ay gants, am ay masques ak yëpp. Ñoom la ñu àndal ci guddi gi. Maa ngi leen fekk marché Castor laa leen fekk. Fekk fa ministre bi Abdou Karim Fofana, waaw, ak seen directeur bi. Fekk leen ñuy liggéey liggéey bu am solo biir marché Castor. Bañ fa jógee wër nañu biir mbeddu Ndakaar yi, biir Médina, dem nañu ba Sandaga. Fekk fa nit ñu bari ñoo xam ne ay jeunes yu bari yoo xam ni dañuy liggéey ba 6 heures du matin. Puisque ñoom comme policiers yi ni ngi def seen patrouille, gendarme yi ñi ngi def seen patrouille, ñoom tam ñi ngi def seen patrouille ak ci seen façon. Da ngay gis sénégalais léegi dañuy yeewu Dakar rek gis dëkk bi set wicc, ngay laajte ñii kañ la ñu bale lii. Fekk booba bi ngay tëdd di nelaw ay yeneen i sénégalais ñi ngi yeewu toog di fexe yow fi ngay jaar su soo asamaan setee mën a set wicc. Da nga leen fekk nag ñu sol, su fekkee élément bi pare na mën nga ko jël. Gis nga ko ni Abdou Karim Fofana mooy wax nii.
Taxawaay bi yegg yem ci kër yi, yee nit ñi it ci li nga xam ne mooy li ñu mën a aar.
Waaw, gis nañ ni avant mbas mi yéen a ngi doon liggéey liggéey bu am solo. Mais dafa mel ni ci mbas mi nit ñi dañuy yeewu rek, couvre-feu bi dañuy yeew rek gis dëkk bi set. Et puis gis ni yéen ngi def ay liggéey yu am solo ci marché bi. Lan nga def tey jii marché Castor?
Waaw, xam nga dañu tàmbali woon benn programme bu tudd programme d'urgence de Dakar. Nga xam ne dañu am 450 ci ay volontaires de la propreté. Di nga leen gis ay gone yoo xam ne ñoo ne ci mbedd mi di bale, di dindi suuf si ak yeneen ak yeneen. Fi mu nekk nii ñu ngi def li nga xam ne moo dëppoo fi feebar bi toll. Maanaam teg li nga xam ne moom la ñuy wax ay point propreté UCG de marché bu nekk ak bërëb yi dañ fa teg ay point yoo xam ne am na ay nit yoo xam ne boo fa ñëwee dinañ la jox gel nga raxasu. Fàttali la ne da nga war a sol masque. Fàttali la lépp daal ngir yee nit ñi, ndaxte fi mu ne nii feebar boo gis ak wàllu wér-gu-yaram nee nañ li ci jiitu mooy sensibilisation, nit ki xam fu muy jaar ba moytu ak fu muy jaar ba mbir mi du ko dal. Donc loolu lañ njëkk a teg. Ñaareel ba nag fexe tamit wàññi dem beeg dikk bi. Am na marché yoo xam ne dañuy tëj diir ubbiwaat, nettoyer ak yu demee noonu.
Tey dañuy
Xam nga ñiy dugg ci Ndakaar yëpp fi ñu dugg si, loolu tax mu yéeme, loolu taxut ñu ñëw fi tey, ndax xeexu mbas mi dafa yaatu. Raxas loxo yi, tisooli sa coude, jël mouchoir, loolu lépp am na solo, waaye dafa gën a yaatu loolu yëpp. Mbooloo mi daje lu ñu war a moytu la. Xam nga ñi ngi wax transmission communautaire, lu mel noonu mën na ko jur. Looloo tax tey bi ñu demee ci réunion bi ci ministère de la santé, xibaar wax nañ fa waxtaan bu yaatu. Si la ñu jàpp dogal ni marché bi na yem ci marché bi, jaay ci mbedd mi ak yokk marché bi, loolu mënatuñ ko nangu. Looloo tax tey ñu ñëw fi ànd ak waa UCG pour dindi lépp li nga xam ne mi ngi ci mbedd mi, xamal nit ñi kenn dootul jaay ci mbedd mi. Kuy jaay na nga dugg ci biir marché bi, boo amul place marché nga dem beneen marché jaay fi, mais jaayu mbedd mi abaan na. Jaaxle lool ndax jàppoon naa ni commune Dieuppeul Derklé mbas mi dina ñëw ba dem te duñu ci am benn cas, waaye bu ma lañ ba tey ñu wax ma cas bi na mu demee, tiit gu ma tiitoon ànd naa ak sago, ndax xam naa cas boobu lu ko waral. Bu doon ku juddoo ci gox bi wala dëkk ci gox bi des ci gox bi, du ñu am cas communautaire boobu. Daa nekk waa joo xam de dama ko dëkk bitim réew, looloo fi indi cas communautaire bi. Fan la ko jële yàlla rek a xam. Donc mooy tax nañu fagaru ci taxawaay bi ñu war a am. Ndax cas communautaire ñu ngi koy wax, waaye cas communautaire mën na ko fañ ko jëlee mën na bañ nekk sax ci commune bi, ndax nit mën na ko jëlee feneen indi ko fii. Ba tax na kenn ku ci nekk war nga am sa matukaayu bopp, ndax sàmm sa bopp mooy sàmm askan wi. Kenn ku nekk bu amee taxawaay ba mu ci war a am, defe naa ni.
Voilà, ñoom it seen taxawaay rafet na ci ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci tonni mbalit meeg di ko yóbbu di ko dugal ci ay camion. C'est bien parce que mbalit moom dees koy rawale.
Effectivement. Waaw, dañ koy rawale ginnaaw ñu ñoo koy produire suñu biir kër yi. Ña nga xam ne ñoo koy jël di ñu ko yóbbul ca àll ba.
Rawale xaw ma sànni.
Waaw, sànni. Ñooñu war nañ leen a gën a jox cër, gën leen a jox respecté, gën leen a teg ci ay conditions yu gën a baax nu mu gën a baaxee. Parce que ki nga xam ne la nga gën a bañ, la koy jëlee di la ko sànni, wax dëgg Yàlla war nga ko teg ay loxo.
Te kooku dañ ko war a sàmm.
Dañ ko war a sàmm bu baax a baax a baax, parce que ñooñu tey jii suñu xëyoon tey jii, imagine nga ñooñu xëyoon tey jii grève benn fan wala ñaari fan.
Kon du baax.
Kon su boobaa mbas mi dinañu gën a mbas. Kon boog ginnaaw ñoom ñi ngi liggéey liggéey bu am solo, ñuy félicité bu baax a baax monsieur le maire jëpp bu Jëppal Derklé.
Daf ñuy mbas.
Xam nga foofu moom sama sama zone la, waaw, ak ki nga xam ne moo di monsieur le ministre Abdou Karim Fofana.
Sa zone la. Abdou Karim Fofana.
Ñi ngi woon nag Ndakaaru guddi gi yëpp, ñiy dox guddi, man sama classe gi nga xam dañuy dox guddi tout le temps, ñoom ñi ngi ci ñi ngi ni policiers yi nekkee ci
Non, doxuloo guddi, yaa ngi ci mbedd bi guddi gi ndax sa liggéey.
Waaw, ndax liggéey mooy Waaw, surtout wax nga gars yi dañu mën a interpréter ay wax.
Voilà, ndax kenn amatul droit dox guddi.
Maa ngi di génn ci guddi gi di liggéey sama liggéey.
Ndax sa liggéey.
Voilà, tey jii defe naa ne maa ngi war a ànd ak waa service d'hygiène. Xam nga dañuy pomper guddi gi.
C'est bien ça. Ñoom it ci la ñu bokk.
Waaw, tey jii ñoom laa fas yéene ànd ak pomper. Mais bërki démb ak démb dem naa Mbàkke ak Touba.
Bravo.
Xam naa ni tey jii dinañ leen jox éléments yi.
C'est bien.
Mais daal nit ñi nañuy gën di moytu. Tey moytu rassemblement bi bëccëg gi. Bàyyi seex, man tiit naa trop ci journée bi.
Ah oui.
Li may gis ci journée bi moom, ku mu tiitalul, man tiit naa.
Waaw.
Dajaloo di waxtaanee mbas mi. Te mbas mi dajaloo lay bañ.
Pension yaa ngi ibbi ba tey.
Waaw.
Moi j'ai vu ay pension yu bëri. Taabalu ndekki yaa ngi ibbi ba tey. Jaaykatu café yaa ngi jaay café ba tey. Voilà, nit ñaa ngi ciy dajaloo ba tey.
Waaw. Waaw, mais lan moo tax nag nit ñi bala ñoo mën a jëkki rek dañoo indi takk der? Wala nit ñoo xam ne bala ñoo dégg respecté mesures yi ñu wax rek, ñu yëkkati aw yat wala ñu oo policier wala ñu oo gendarme.
Waaw.
Nit da ngay mat, du da ngay ëppaleel sa bopp yow yu bare bari. Lii dañ koy tere, du ma ko def pour a mën a aar sama bopp, mën a aar sama njaboot, mën a aar askan wi.
Donc moytu ko.
Voilà, képp koo xam ne respecté woo mesures yi nga xam ne moom la waa kër docteur teg, jàppal ni ennemi Sénégal nga. Tout le temps ma wax ko. Voilà.
Voilà, mu ngoog, intéressant. Donc dinañu grand format ak waa service d'hygiène. Nii ñu ko defee ak technicien de surface yi nga xam ne ni ñoom it ay jàmbaar lañu, ndaxte ñooy xëy jël risque di tonni mbalit yi di yóbbu, di jàppale askan wi. Donc ñu ngi ñaan seen kilifa yi ñu gën leen jàppale ci payoor yeeg équipement yi nga xam ne ni war nañ di ko sol ngir gën aar seen bopp ci li nga xamante ni moom la ñuy ñaan ñëpp mucc ci, muy Covid 19. Donc Abdou Karim Fofana, monsieur le ministre, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel itam ñi mu àndal ci liggéey bu rafet bi. Bokk na ci suñu xarit Omar Ba. Alors Omar Ba nag urbaniste la, ab borom xam-xam la, mooy directeur général cadre de vie ak hygiène publique. Xam naa du ñàkk ci période bi ñu jokkoo ak moom ngir mu indil ñu ay leeral ci matuwaay yi nga xam ne ñoom jël nañu ko ci wàllu cet, parce que cet gi ci quartier yi, cet gi ci koñ yi, cet gi ci bërëb yi dafa ëpp solo sax cet personnel bi. Waaw, setu ginaar moom baaxul, waaye boo setee yow personnellement ba noppi ci sax ca cetu kër, baax na itam mbedd beeg bërëb yëpp ngeen mën a yokk cet gi. Donc ñu ngi ciy gërëm bu baax Abdou Karim Fofana mi nga xam ne ni moom la ñu ko dénk ak suma xarit Oumar Ba di urbaniste. Donc on essaiera de bien parler ak ñoom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni ñoo ngi koy def ci wàllu cet gi ci bërëb yi.
Non, dañ leen di féliciter, di leen wax waaw góor, wax dëgg yàlla ba la dénk mi naan mujjewoo leen poso poso bi mu réer. Parce que ñoom ñi ngi liggéey liggéey bu am solo, comme ni nga ko waxee, soo setee sa biir kër, set sa biir néeg, te soo génnee ci mbedd mi yaa gën a set ñëpp.
Cheikh Lo waxoon na ko, set ci yaram, set ci xawma lan, set ci àndandoo, set ci lépp, set ci xol.
Waaw, set set, waaw, set ci xol.
Waaw.
Nga soo set sa xol, su setee da ngay set sa biir kër te da ngay set ci biti.
Ah, très bien.
Mais soo setee sa biir kër te setoo ci biti, ba léegi muccoo, ndax da ngay dem boutique, da ngay seeti ñoom Pape Cheikh, da ngay dem quincaillerie ba, da ngay dem marché ba.
Ah.
Donc su fekkee setoo ci bërëb yooyu ngay dem, da nga fa jëlee malade yi ca mbedd ma, ñëw dugal ko sa biir kër.
Te du ko jar. Voilà.
Jeeg ji tamit nañ jéem a góorgóorlu set, parce que gars yi suñu amee ñaari jabar, ñetti jabar, jeeg ba gën a set donc fa la sawaay di aaya. Soo setee am jàmm, fa la gars yi tëdd.
Inspecteur, une heure moins.
Ay Ouest Foire ak Nord Foire ak yooyu.
Une heure moins.
Waaw, c'est ça. Une heure lan?
Voilà, une heure moins.
Mais lay li may wax dafa am solo, Pape Cheikh.
Mais man sama yoon nekku ci.
Ah, xam nga yor ñetti jabar, jële sa corona ca aaw ba yóbbu ko ca ñaare ba, loolu.
Sama yoon nekku ci. Loolu da ngay bàyyi ba Awa Traoré reprendre wareef ngeen tem ko fa.
Non, foofu non, foofu bàyyi naa fa.
Kon Mami Diop dina ci wax, dina ci wax ba corona moom ci boppam.
Voilà. Non, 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 ay waree fii non, vraiment dépassé naa ko quoi.
Moo gën a ŋàppaaral Mami yu yaatu lay wax, heureusement période.
Non, ay waree fii noonu, Pape Cheikh, moo warumay toog sax ngay tudd ay waree fii nii vraiment war wax.
Dama ne thème boobu daal yóbbu ko wareef bu yëpp passé.
Non, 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 ñaari maire yooyu moom doy na sëkk quoi.
Waaw, dëgg la de, ay maire lañu de.
Gëj naa leen a gis de, est-ce que bokkuñu ci cas yi ñu wax?
Astafurlah.
Gëj naa leen a gis de.
Maak Awa gisee nañu weekend bi.
Awa Traoré.
Maak Mami gisee nañu, xam nga ma ni damay taxaw àllu rek.
Waaw.
Man daal gis na ma Awa.
Waaw.
Am na fu ñu xari woon matt maak moom.
Ah ah, bul tax ma wax.
Maa la wax lii de. Awa temps yi yor na de.
Mbaa dina rapide rek.
Ah, Awa temps yi yor na en tout cas.
Xam nga maa ngi leen di topp.
Am na fu nu xari woon matt man Awa.
Kon
Man ak Awa, donc on était ensemble ce week-end. Mami aussi am na fu ma taseeg moom.
ah ah.
Waaw.
Kon maa ngi yow rek a taseegul de.
Waaw, yàlla baax na, yàlla baax na. Yow temps yi amoo jot, kon guddi ngay liggéey. Bëccëg bi da ngay nelaw.
Ok.
Merci beaucoup, inspecteur. Rendez-vous ca kanam ci grand format patrouille, les patrouilles yu inspecteur Ndoye Bane. Lu ko mooy ëllëg ci derrière partie Yeewu Leen bi, on te retrouve ci plateau bi. Bu ko defee nga junju téléspectateurs yi. Gërëm équipe yi ma àndaloon depuis ce matin, chroniqueurs yëpp ñu ngi leen di gërëm ci toog bi ñu toog seeni kër. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Pape Samba Thiam. Et puis voilà.